Man fii laa dëkk ci gaar bi, juddoo fi, yaroo fi, am fi ay doom, am fi ay sët. Waaye gaar bi danoo doyal ci lii nga xam ne lay doxe, parce que saa buñ fi reyee nit ñu coowoo wax nan ko fi jëlee, nan def ni, nan def nii, suñ paree loola jeex na, bu ëllëgee ñu dellu si waat. Man naa leen la depuis 78 ba léegi, 78 laa la wax de, ba léegi ñun fii la dëkk, fi la juddoo, fi la yaroo, mosuñu fee jóg. Yaa ngi may dégg? Ay tabax yi kese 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 silaana, ay silaana fi njëkkoon nekk ak ay kamb ñu muy tuur am mbalit. Ñu xeex loolu ci jamonoy Sëñ Saliou. Bi ñu xeexee loolu ci jamonoy Sëñ Saliou, Yàlla dogal léegi Sëñ Saliou daan ne léegi dañ ko def marché. Bi ñu ko defee marché, ñu ci bari marché bi mujj dox. Boo xoolee tabax yi fii ne ñi ko moom ñu ci bari faatu noonu, am na ci seen i borom yoo xam ne xamatul sax seen i place. Man am na ci ñu bari ñu ma ci xam ñoo xam ne am nañ fi ay place, mais xamatul seen i place fan la nekk. Kon loolu amatul njariñ. Léegi ñoom ñu ciy làqu. Li ci gën nag mooy ñun li ñu bëgg, ñun waa koñ bi, nanu maasale tabax yëpp ñu toj, bàyyi fi côté bi nga xam ne fi la marché bi féete, ñu bàyyi li nga xam mooy fonctionné, ñu bàyyi ko, li nga xam ne fonctionné wul lépp ñu toj. Loolu lañ bëgg, waaw.
Ci rey bi nga xam ne si moom lañ fi dégg, ñu ne dañ fi rey benn waay ba suul ko, ndax mën nga ñu dikkaatal ci naka ngeen ko yëgee ni dañ fi faat?
Waaw, xam nga xew-xew bi, man biig ci guddi danoo reer ba pare toog fële di waxtaan, ñu jekki-jekki rek seen xale yi daw di dugg ci biir. Bi ñuy daw ci dugg ci biir laa ne ah, fii la am na lu fi xew. Après ñu laaj, ñu ne dafa am benn xale bu ñu rey ci biir. Ñun loolu lañ ci am ba seen mbooloo mi daw di dugg ci biir. Mais gaar bi dama laa bëgg a wax coonay gaar bi ñun li ñuy dund, loolu laa lay leeral fii ba nga xam ne dañ ko war a toj. Màggal bu jotee doo mën a génn, say gan duñ mën a génn dem fenn. Ku génn yaa ngi xalaat naan man de fu may jaar, ceen gi ma takk daan ko dagg. Bu dee bëccëg noonu, bu dee guddee noonu, doo mën a dem fenn. Màggal dina am ba jàll, da ngay jàpp ne sax gaar bi màggal xewu, ndax doo gis kenn kuy circuler. Boo demul ci biir dëkk bi doo xam ci dëkk bi dara, parce que da nga jàpp ne fii moom koo wax sax bu ne yu foofu du ma fa dem, dégg naa dañ fay agressé nit. Loolu war naa mën a am Touba gii, dëkk bu toll ni Touba, ñaata escadron ñoo fi ne, ñaata poste police ñoo fi ne? Lii doyu leen nga lax ndiku waras na ko mën régler.
Ndax amul yenn mesures yi nga xam ne depuis bi ñu fi dalee dégg ay nit ñu fi faat ak léegi jëluñu ko fi, moo xam police la wala ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, ndax amul yenn ci ay mesures yu ñu fi jël ngir sécurité marché gaar?
Jëluñu benn mesure. Moom daal bu dara xewee danañu ñëw, dégg nga, coow coow wax ba àggal ba riggal, balaa mat ay fan ñu demaat. Bu ñu demaatee rek ñoom ñu ñëwaat fi ne. Xam nga fi ne ñoom daw nañ, dootoo fi gisati kenn. Waaye 15 jours laa la may, ñoom ñëpp ñu dellusiwaat ci tabax.
Ban message ngay jàllale pour li nga xam ne si ni kon moom moo fiy xew actuellement nii, à ce que ñu dimbali leen ci? Boo amee
Li nu bëgg daal ñu dimbali ci mooy message bi nga xam maa ngi koy lancé, ñun waa koñ bi ñu di ko lancé, nanu wax mairie bi, bu fekkee xalif bi mooy joxe ndigal, mu joxe ndigal, ñu maasale tabax yi nga xamante ne bi amul benn njariñ lu dañ fii làqu donc di tux ak a mandi ak a def lu bon, ñu jëlee leen ñu toj. Waaw, ñu defal ñu fi mën naa nekk sax hôpital, ñu tabax fi hôpital wala ñu tabax fi escadron wala ñu tabax fi camp police. Waaye bàyyi ko nii rek mu mel nii rek ba kañ ci dëkk bu toll ni Touba? Est-ce que li jaadu na? Li jaaduwut waay, nan ko fi jëlee, son nan trop, vraiment son nanu.
Gisoon nañ fi Xudaamul Xadiim, gisoon nañ fi.
May ko ñaata nit?
Waaw, bal ke ñëw laaj ko.
Waaw.
Day wax. Da ngay arrêté. Waaw, na dellu si waat ci mbir mi, na dellu si waat ci mbir mi rek, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ndax mën nga ñëw dikkaatal ci mbir mi nan la demee?
Waaw, mbir mi comme ni mu daan demee rek la demee. Xëy na ñun mën naa ne sax dañoo sonn ci wax yii nii, dañ cee sonn ñun. Def nañ ko yaakaar naa 2020, 2021 ba 2022, chaque année discours bi ñu def. Bu ma juumut bii ma def ak yéen nii, def naa ko ak yéen fële ca kanam raay bi fee. Barki Dembo Ndiaye, dans 3 mois la bu ko matee ca lay toll, def naa ko ak yéen fii ndaje mu rëy. Kon ñun lii ñuy def nii, damaa jàpp ni dañ koy defati rek. Li fi daan am moo fi amati, rayati nañ fi nit. Troisième fois wala quatrième fois mi ngi nii, rayati nañ fi nit. Rey nit gi nag, li tax muy dakk, ñun xam na, ñoom xam nañ ko. Léegi solution bi gën a gàtt te wax ci gën a gàtt, almuhim mooy nan toj lii dong.
Ndax yéen a ngi ci dox ay démarches pour ñu toj ko tamit?
Dox dox, dañ cee dox a dox ba sonn. Man kay damaa jàpp ni ñu wax ko te dee. Kilifa de bu ufoon tabax yi Kër kilifa gu nu ràññee bu ufoon tabax yi wala boog waa këram di ñëw fii ci tabax yi di fi ndugg see wala ñuy kii wala ñuy jaar fii, yaakaar naa ba tey jóge na fi de. Ñun nag xëy na dañuy taalibe rek, dëkk ci koñ bi, ànd ak sunu muñ, di joxe ndigal, duñ tojal kenn, duñ laal kenn. Waaye nag amoon nañ kàttan ci toj go de, am nañ kàttan tey bu ñu xëyoon lii li fi xale yu góor ak li fi xale bu ñu xëyoon àjjuma mën nañ cee xëy. Mais nag duñ jëfal suñu bopp. Ginnaaw dëkk bi am na kilifa, bu amee kilifa am na kuñ ko dénk. Kilifa gi dem nañ ca moom, suñ délégué de quartier dem na ba ca moom. Yaakaar naa information bi sax keroog na mu yeggee ci moom mosu ko yeggee ca moom, ndax rey yu ci bëri yëgu ko woon. Ñaawteef yi nag mënuñoo toog ca moom di ko tudd, ndax ay violé, ay xale yu ñu violé ak nangam jaar seen yooyu yëpp, xam nga ni mënoo taxaw ci kilifa di ko tudd. Mais dañ ko junju rek, xamal ko loolu lépp. Bi nga ko xamalee, am na ku mu dénk dëkk bi muy Abdou Lahad Ka. Boobu ba léegi defut benn réaction, ndax dañ ne woon màggal gi moo jàmp, ndax bi ñuy wax seen bi ñuy waaj seen CRD yooyu yëpp ñu ngi leen di déglu. Ba keroog suñ bas bi muy def déclaration, dégg nañ mu junj ci marché bi ba ñëpp kontaan, képp ku dëkk ci gaar bi kontaan, jàpp ni solution am na. Mais boobu ba léegi nii, ba démb ci guddi la fa rey gu ñaaw amati. Ay dañoo dagg dënn, dañoo teppi dënn beeg tey bu ñaaw, waaw.
Mais yéen ñi fi nekk di def ñaawteef yooyu, xàmmee ngeen leen, yéen waa koñ bi tamit?
Xamewuñu leen, xamuñu leen, ndax ñun ci suñu bopp ñun dañoo tiit ñun, ndax fii ñun ñi ma fi gis ñi fiy ñëw ñii ma wax dëgg Yàlla, yaakaar naa li naan boo nee gaar ba laa dëkk ñu xoolaat la, mais guddi boo jëlee taxi ni gaar ba laa jëm sax mu dumóoyu la. Fii délinquant yi fii teew jamono ji, wallaahi bu jëmee kanam tuuti jàpp naa danañu fekk suñ kër yi ñu rendi teg ci raay bi.
Xuddaamul Xaddim nekkoon nañ fi ay jamono di ko saytu, ñu gis ne léegi dafa mel ni nekkatuñ fi. Lan moo waral seen jóge fi? Bu fekkee am nga ci.
Loolu moom xaw ma ca dara. Xuddaam daal biñ fiy nekk ñoom di fi fanaan, gars yi raaroon nañ, mais booba tamit maa ngi dégg ci woyu bay ñu ngi sànni seen i trac ñu leen xuddaam mënu fee continuer, buy dem ñuy ñëw te nan ko waxee woon lan wax. Xuddaam daa buuse rek ñu commencé ñëw. Démb bi fi ray gi am, police daa buuse rek ñu ñëw. Kon ñoom nii lay defanteeg police, police day jaar nii ñu jaar nii. Lenn rek li leen ko may mooy police fii mënut am sécurité fii ak daaneeluñ tabax yi, ndax ponkal moo xam ne boo ñëwee mu yëg, am na ci ñoo xam ne ci kaw terrasse la ñuy yëg, fa la ñuy fanaan. Kon loolu police mënu koo xam. Police day ñëw. Démb bi fi ray gi am, wax dëgg Yàlla, dëgg rek la Yàlla bëgg, ñoom ñëw nañ ci ba génn ba dàq leen ban dem, nees tuuti la rey gi am. Ah, kon lii solution bi mooy te mu gàtt na fi lii jóge. Tey nag ñu ngi nii, ñun ñëpp a dagg suñuy xëy fi leen yenn, ñu ngi leen di déglu nag fii ak timis wala fii ak ngoon ba xam ñoom lu ñuy réagir. Ñoo ngi déglu kilifa yi dëkk bi yëpp, rajo yëpp jël nañu, def nañ direct. Kon nag ñu ngi leen di déglu, kon xibaar bi jot nañ ci. Comme liñ ko waxee rek, bu fi leen kër nekkoon wala kër kilifa nekk ci tabax yi, jàpp naa ni dañ na. Waaye nag nañ xam ne ñun ñii tamit di taalibe ñi ñuy dund metti na lool. Mun ñoo dem ci àll bi guddee jël taxi, te bu ñuy ñëw tey yaa ngi maa ngi dëkk fii ci gaar bi. Tey bu ma dee ñëw xam nga fa laa jaar, fële laa jaar te li bees ngir teggi fii, wala boog sa gars yi ci koñ bi ñoo lay woon la ah tey tabax yi rëb na de, bu fi jaar. Kon ñun sonn nañ.
Waaw, yéen jeunes yi nga xam ne yéen a nekk ci koñ bi tamit, mën nañu wax ne ñu nekk ci seen digg doole. Tey bu lii dee xew ci seen koñ, ngeen gis ne taxawaayu police wala taxawaayu ñi nga xam ne ñooy saytu dëkk bi xaw nañ cee néew doole, ndax yéen a ngi def yéen ay organisation ngir jéem a défendre seen koñ?
Loolu dama la koy confirmer, def nañ ko fi ay jamono, ndax lii du tey de. Ñun màggalu Tuuba, jëmmi màggalu Tuuba, wallaahi léegi lañ dem ba yeewu ci xam ne ñii mënuñu leen fee jël, mënuñ ci ñoom dara, ñu toog ci suñuy gan di màggal. Mais màggal dañ daan def benn opération boo xam ne dañuy ànd ak policiers yi indi fii ci gaar bi, di leen dimbali, di leen jàppale gars yi. Mais doo tal sa màggal. Dañoo dem nag ba door yi mag yeewu, ñun xam ne li ñuy def di solution, nan toog suñuy kër. Màggal passé na, ñu def fi benn opération boo xam ne dañoo duggal suñu bopp ci tabax di dóoranteeg ñoom ak sànnanteeg ñoom i xeer. Ban dóor fi koo xam ni ñun wóor nañu woyu dëgg la, waaye am na fu mu jóge, am na ci kër la jóge. Kër gam jóge nag, baayam moo dem def ñu pelante ca police ba. Ba nu ñëwee commissaire, ba bu ñëwee police lu ñu wax si lu fajal boppam. Ñun mbooloo benn ne ñoo ko dóor, dañuy c'est faux, wax leen dëgg, dóor leen ko, ñett la ci jàpp.
Ñett ñooñu di juga ko daanu, di juga ko wàcc, di juga ko wàcc ba tribunal lañ mujjee ji ci dossier bi. Ñu jël suñuy avocat, comme loolu metti na, ñu ne dañoo dem ba jëraltuñ ko, ndax da ngay reyante. Yow dóor bandi, bandi ba ci kër la jóge, am ndey ak baay, baayama lay dem pelente la. Loolu dund nañ ko fi. Moo tax ñun lii solution mooy lii nii, tabax yi dana fi jóge de. Loolu daal lañ bëgg.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaye liñ gis daal la ma laa mën a wax man, ndax mu Jóob Jawbe laa fa fekk ak sept policiers. Ci kanam tuuti commissaire fekk si ma fi, ñu ne ma yow kuy liggéey Sëñ Tuubaa? Man ko waaw. Mu ne Modou Diop, man ko jenn, mu ne dama bëggoon nga ñëw taxawal fii liggéey. Man ko ci nan? Mu expliqué ma la ma expliqué, ma def ko, maa takk cornet yi, maa defar yu bari. Paaka bet fi laa ko fekk, teg naa ko bët. Mbub muy booy bi soloon, teg naa ko bët. Commissaire bi nee na man bi ma koy jël 21 heures, 21 heures et demi jël naa corps bi ba dem. Waa dëkk bi, waa koñ bi doon ko yëg, te loolu doon na lu métti ci dëkk bu mel nii ak yéen ñi fi liggéey. Ñun ko ñun ñi fi liggéeyee moom luñ ci gis daan nañ def seen devoir, waaye dañoo wax waxati, jooy nañ jooyati. Loolu nag fa la naqar mën a fekk, fa la naqar mën a yem, fa la lu tiis métti. Ndax gone goo xam ni nee nañ ma Moustapha Dia la tudd, am na ko ne topp naa ko ba gendarmerie ba sapeur pompier, nee na wax nañ ko Moustapha Dia la tudd, am na 30 ans. Man nag gis corps bi laa deful. Corps ba ñu njëkkoon a gis, kooku Elimane Thiam la tudd, moom it ay 18 ans la am. Moom it nii lañ ko jooyee woon, wax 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 di fajuwul dara, gisuñu dara lu méngoog wax ji, muy lu ñu métti ci
Mooy ki ñu fi njëkkoon a rey fii.
Li wér ti wóor moom mooy ñun liggéey jaamu Yàlla lañ fi santaane, waaye santaane wu naka su dul noonu, santaane wuñu fi criminel.
Ndax moo nañu di kaatal, maanaam kañ la crime bi am, maanaam kañ ngeen ko yëg, kañ ngeen yëg ni am na, maanaam am na benn nit bi nga xam ne faat nañ ko fii ba suul ko?
Non, fii du nekk.
Non, maanaam kañ ngeen yëg ni?
Kañ nga ko yëg?
Man bi ma xëysee lañ ma woo. Man mu jóg jaw moo ma seen may traversé jëm sama place, mu woo ma. Bi ma wooyee, wax dëgg, bi ma ñëw fekk naa fa sept policiers. Ma xam ne comme que policier mooy liggéey te mu jóg bokk na ci ki ñu dénk tëli, te man nee na ma Modou Diop kaay. Loolu moo tax man ma xam nu mu demee. Commissaire bi mu ñëwee daal ma expliqué ne ma fii laa jëlee corps bi ba dem ci waa koñ bi yëguñu. Man ko xam, mu ne ma waawoo, mun ma moo ko jël. Man ko mais xam nga fu mu dëkk? Mu ne ma waaw. Ci ginnaaw ba lañ ne ma Moustapha Dia nee ñu la tudd. Fekk moo waaji, gisuma waaji, waaye corps ñeneen yëpp maa ko takk. Paaka bi bi ñu ko jël 10 heures 40 la. Léegi léegi ni lañ ko jël, 10 heures 40 lañ jël paaka bi. Commissaire moo ko jël ak ay éléments am, yóbbu nañ ko. Dafa am yeneen police yu des nag ñun ni moo war a ñëw liggéey liggéey bi. Ñu bëgg na dëkk bi lu demee ni jóge fi ak nu mu fi mën a jógee daal moom moo ñu gënal.
Ndax xale bi ñu faat moom ci koñ bi la dëkkoon wala daf fi doon fréquenté?
Loolu moom waxuñu ko, xamuñu dafa fréquenté. Rey gi daal am na moom Moustapha Dia la tudd, 30 ans la am lañ ma wax. Nañ sapeur moo wax ne 30 ans la am. Commissaire yi moo ma waxal ci boppam ni ma xam nañ fa mu dëkk.
Est-ce que tam ba fi ray yu mel ni jotee am, ndax bii nekkul bu njëkk ñu ko fi gis, ndax est-ce que am na ay yenn ci matuwaay yi nga xam ne si ba mu fi dalee am ak léegi jëlaguñ nañ ko fi mu dëkk?
Dañuy jël bàyyi rek, jël na ñaar yoon ba kon wax Mamor bokk na ci, mooy troisième bi. Non, Moustapha mooy Mamor mooy deuxième, Moustapha mooy troisième bi. Moustapha Dia. Elimane Thiam moom li première lan, Elimane Thiam ci tabax lañ ko fekk, moom it ak suba teel lañ ko fekk.
Ok, jërëjëf.